Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñuy teewlu Infos Rewmi saa su nekk. Tey nag ñëw nañ seet si jëmm ju sell ji di Mame Cheikh Touré. Mame Cheikh, ginnaaw bi la nuyoo, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak sunu mbokki internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu ci ku ci nekk turam ak santam. Nuyoo bi ñu ci jiital alxalifatul am Cheikh Mamadul Muntaqa Bachir, di ñaan suñ borom guddalu fanam te wéral ay cëram, di ca teg xalifa Cheikh Abdou Karim Touré muy Sëñ Aboubacar Sadiq Touré, di ñaan suñ borom yàggal ko ci kanamu njaboot gépp ak mboolem jullit ak mboolem tarixa yi nekk Sénégal gi yépp.
Mame Cheikh, macha Allah ci nuyoo bu am solo boobu. Su ma la laajoon ni la tey kan mooy Mame Cheikh, lan nga may doon?
Maam Cheikh Touré yomb naa xam. Boo ne Maam Cheikh, da nga naan Cheikh Ahmadou Bamba Touré Ibnu Cheikh Ahmadou Kabir. Sama waajur tamit ñi gën kaa xam ci Cheikh Aminta Mbay mu maam Cheikh Mbay ca Louga. Waaw, kooku mooy maam Cheikh Touré, doon taalib Serigne Touba.
Ñu bëggoon a xam li nga xam ne si moom ngay def muy wàllum ñaan yi, nan la duggee ci yow ak sam njàng, lenn ci sam njàng, ci say jaar-jaar.
Waaw, loolu kontaan naa trop ci tontu question boobu nga ma laaj. Man nag maa ngi dalee Touba ci sama mag di naan Abdou Khadir Touré, Serigne Jili Touré, di ñaanal suñu borom guddal aw fanam. Moo ma dalal jàng. Bu ma jàngee ba sori, waajur wi moom dafa bokk ci waa Louga, daal di may yóbbu Kokki. Fa lañ jàngee ba lañ war a xam rek, foofa lañ ko xamee, doogañ bis waa Touba.
Wàllum ñaan yi nan la ñëwee ci yow?
Wàllum ñaan nag.
Loolu doon la wala daa jékki-jékki rek ñëw?
Donn nañ ko. Génn nañ ci réew mi gëstu ju ko. Ndax boo ne Cheikh Abdou Karim Touré, ne maam Cheikh Mbaye. Cheikh Abdou Karim Touré ñëpp xam nañ ko ak Serigne Touba. Waaw, ndax taalibe Serigne Touba la boo xam ne si dem na ci Serigne Touba ay yoon yoon, mbokkam doon ko dellu si ngir doomi soxna jim doon. Te booba nit ñi am njàng rek lañ xamoon. Waaye nee na génn guddi la ko Serigne Touba sa ayatu kursi li ci téere yëpp mu xam ko. Ñëpp xam ko ci faj. Lu nit masaana daanu daanu daanu, boo duggee ci keesam da nga dañ lay yeewi. Bu ñu la takkoon sax nga yor rab, dañ lay yeewi, dootoo daanu. Muy sëñ Abdou Karim Touré. Sama baay di Cheikh Ahmadou Bamba Touré, mu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam ne si Cheikh Ahmadou Bamba, biñ ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba, waxoon na ci ay kàddu mu ne moo koy wattul boppam. Loolu sama baay ma ko wax ci làmmiñam. Bi ko maam Cheikh Mbay ñëwee ba tudd ko, dakaa tuddee Cheikh Ahmadou Bamba, ñu yëgal ko ko. Cheikh Ahmadou Bamba ne man maa koy wattul sama bopp. Ñaan yi nag moom ma jëlee ci ñaari kër yooyu, ci laa ko dondoo. Waaye ginnaaw bi dem na Waalo, doon fa gëstu ji dëkk bu mel ne ay Ronk, ay Mundoom, ay Jawaar. Ginnaaw ba ma ñibbisiwaatee dem Casamance. Ginnaaw bu ma fa jugaatee dem Mali, Bambara Kura ak Ñarala, doog a ñëw. Waaye dëgg-dëgg baasu ñaan bi nga xam ne si moo ci deret ji, diggante Cheikh Abdou Karim la ak maam Cheikh Mbaye. Waaw, foofu la jógee.
Macha Allah, bu ñu déggee sa wax mu mel ni kon ñaan yi loo dond la, waaye nag yemoo ci, da nga ko gëstul sa bopp ba am loo ci dolli. Xam naa fi ni dooree suñu waxtaan tey, ku ne xam ne wàllum actualité muy Coupe du monde bi, loo xam ne si coow la fi ne nii ci réew mi, kenn ku ci nekk di ko wax, sëriñ si fëgg seen dënn, Sénégal nii lay def, nii lay def, fédération bu ma seetsee. Yow en tant que sëriñ, ban jàngat nga am ci taxawaayu Sénégal ci Coupe du monde?
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant bu baax a baax. Waaw, incha Allah dañ génn match de poule yi. Man moom loolu liggéey naa ci ba noppi, soxla ma ci dërëmu kenn tamit. Waaye buñ ci génnee, match yi ci des dana xaw a jafe. Bu fekkee sarax yi ma leen wax mën nañ kaa génnee, bu soobee Yàlla dañ sori ci coupe bi. Waaye match de poule yi moom, ci kàttanu Yàlla dañ koy génn, incha Allah.
Maanaam match de poule yi kon mënoo ko génn te gañe woo. Kon gis nga ni ñetti match Sénégal yi da koy gañe, génn match de poule yi.
Incha Allah, waaw.
Léegi loolu ndax mën nañ xam foo ko teg, yan firnde nga ñu mën a jox?
Waaw, fu leer a leer, loolu moom li si xaar nañ ko ba gis ci lu leer a leer luñ mën a jox Sénégalais yi. Waaw.
Mën na am score?
Déedéet, score bi moom nañ bàyyi noonu rek.
Mënuñu am score ba xam match yi ni muy demee.
Nañ bàyyi noonu. Gis nga Sénégal, boo xasee ba wax ci mbir rek, yàq yi dañoo bëri. Te ñun li ñu soxal mooy réew mi jëm ci kanam. Te Sénégal indi coupe bi, yaakaar naa mooy fierté Sénégal yi yëpp. Kon nag nañ bàyyi noonu rek, incha Allah Sénégal dana génn ci poule yi, waaw.
Loolu loo toog gis ko la, wala da nga cee am sarax bu mu laajoon nga génne ko, wala da nga cee liggéey ci wàllum kurus, wala loo xam ne si amoon na bu yàgg?
Xam nga football moom, Du ma ne ñu bëri mel nañ ci ni man, waaye mel ci ni man yombul. Waaw, ndax bi may njëkk a liggéey football, bi ma takkoo ba jug Mbuur dem, mu nekk sama baas, ma toog fa di liggéey. Équipe bi ma njëkk a seet si, muusante lañ koy wax. Bi ñëwee tamit dañu leen a waxoon dañu leen di dóor. Amul benn sëriñ booy dem te doo ko jox xaalis. Dañuy maxi ji ba ñëw doog maa fay. Maa leen yor, yor leen, yor leen ba njël coupe bi, waaw.
Ndax comme wàllum football, ndax boo xoolee comme fii ci Sénégal yàgg nga cee ñaan ci wàllum football, waaye ndax amul différence ak tubaab yi, ndax tubaab liggéey ko mu jàpp yomb na?
Loolu du problème. Du problème, ndax équipe bu toll ne Sénégal am nañ ci xel mu dal ci seen football. Waaye Yàlla danañu dimbale ci suñ kurus. Li nga xam ne si moom lañ nàmp ak li nga xam moom lañ gëstu. Mën naa la insérer la ci kàttanu Yàlla. Sénégal day génn première poule yi, loolu moom du problème.
Dana génn première poule.
Waaw.
Ban jàngat nga gis ci sa mbokki sëriñ yi nga xam ne si depuis Coupe du monde bi commencé ba léegi ñu ngi wax Sénégal buñ génnee sarax bi wala sarax bi duma ko wax wala fédération bi damay seet si ma doog a wax lii, loolu noo ko gisee?
Loolu moom li ma ci jàngat du sori, ndax am na mbir yoo xam ne si bu fekkee mën nga ko te nga ne Sénégal la te ñëw réew mi rek ñor la, jërul fédération di la soxal. Ndax match de poule mën nga kaa liggéey ba noppi ci sa man-manu bopp ak ci sa moyen bopp te doo ci soxla fédération. Waaye nag bu match de poule yi jeexee, benn match bu ci nekk rek sarax ba day xaw a diis. Waaw, loolu moom xam naa ne faaw ma am ñu ma ci liggéey daal. Waaw.
Kon daal su ma déggee sa wax yow, match de poule yi moom maye nga ko gratuit, Sénégal dina ci qualifié.
Incha Allah.
Génnee match de poule yi, loolu beneen liggéey lay doon.
Beneen liggéey lay doon.
Faaw ñu seet si la am nu def ak yow.
Waaw, incha Allah.
Xam naa du ñàkk fédération bi ñu ngi lay seetaan di la bàyyi xel.
Waaw, baax na, maa ngi leen diglu rek bañ génn match de poule yi.
Xam naa bëggoon na duggaat ci beneen point muy ci wàllum politique, ndax ku ne xam ne fii ak élection yi daanaka li ci des bëreetut, 6 weer wala 7 gën ngaa néew. Coow li bari na, Macky Sall day faluwaat, Idi mën na ko wuutu, Karim Wade fii. Yow en tant que sëriñ, ban jàngat nga ci am?
Waa, man de jàngat bi ma ci am, fan yii rek biñ ne suba la ñuy korité, am na sama benn xarit boo xam ne si am na ak relation waa gouvernement bi trop. Ragal naa sax magam fa lay liggéeyee ci gouvernement bi. Waxtaan nañ ci, ma ne ko Macky Sall day dem deuxième tour.
Dana dem deuxième tour.
Waaw. Mu laaj ma sarax yi, ma ne ko mënaguma kaa wax léegi. Waaye bu desee 2 mois boo ma wooyee naa la wan sarax yi, wan na ci lu leer nañ ne Macky Sall day dem deuxième tour.
Maanaam loolu yan fir yan kii nga ci am?
Lu leer nañ, sëriñ bu ko wedd na ñëw, Macky Sall day dem deuxième tour.
Kan lay, ndax mën nañoo xam kan lay demal deuxième?
Waaw, mënees na kaa xam bu wér a wér.
Kan la?
Mënees na kaa xam, waaye nañ bàyyi noonu ci biir.
Waaw, xam nga sëñ bi nag, Infos Rewmi moom ci lu leer ci lan moom lañ bëgg. Danoo bëggoon nga leeral ko ñi nga xam ne si ñoo lay seetaan, ñu xam Macky Sall kan lay demal deuxième tour ci élection yi.
Waaw, xam nga day am loo xam ne si boo ko waxee mën ngaa gàllankoor ka muy demal deuxième tour. Waaw, ndax Sénégal moom ki nekk ci état moo war a ëppi moyen ki nekkul ci état bi. Waaw, waaye xam naa daal moom ràññeeku na ci koo xam ne si yàgg naa bëgg place gouvernement. Bu soobee Yàlla dana dem ak Macky Sall deuxième tour, waaye génne naa ci Karim, génne naa ci Khalifa Sall.
Ah, man de sama xel fi mu toll nii Idi la, Idi, man dem naa si Idi ba.
Ah, mën naa doon moom tamit de.
Ndax day Idi.
Mën naa doon moom tamit de, waaye xam naa daal dana dem deuxième tour.
Waaye bëggoon nañ mu leer rek, nga ñëw leeral kan lay doon.
Loolu moom dama lay ñaan nga bàyyi noonu rek. Waaw, dama lay ñaan nga.
Du Khalifa Sall.
Waaw, ñoom ñaar moom génne naa leen ci moom.
Macha Allah, xam naa bu élection yi gënee jub si, di nga ko dikk suñu mbokk yi seetaan Infos Rewmi, nga jox leen kan la Macky Sall di demal ci deuxième tour bi.
Waaw, incha Allah, loolu moom yéen samay xarit ngeen, Babacar sama xarit la, buñ ci demee tuuti rek incha Allah dinaa leen ko leeral ba mu gën a leer incha Allah.
Macha Allah, mu mel ne wàllum tukki, macha Allah, xarañ nga ci torop ci ñi nga xam ne si dañuy déposé ay kayit wala ndaw yi nga xam ne si dañuy bëgg a dem bitim réew. Mu mel ne yaa ngi ci liggéey liggéey bu am solo.
Waa, loolu moom Yàlla may nañu ci tawféex bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nëmuwuñ ci. Lu Yàlla maye la ne mbirum kayit ku ko bëgg mën naa jàppandi. Même bu fekkoon du ñi ñi seetaan, mën naa laa citer ay tur nga xam ne seen numéro moo ngi fii. Dañoo amoon ak problème ak mbiru yoon sax foofa ba nga xam ne si boobu amaguñ ay kayit, te dama leen a garantir ne leen dem leen da ngeen jot seen kayit. Xam nga ku police di wër nga ne ko demal da nga jot say kayit, loolu beneen mbir la. Waaw, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax daal mbirum tukki.
Loolu ci looy liggéey ci dugg xalwa lay doon wala ay sarax yooyu génne, liggéey bi nan lay demee?
Waa, ñaan moom lu jafe-jafe la, jëfewut ci ku ko man.
Ndax boo téyee turu waa ji rek ba adab ko, da nga mën a xam fan ngay jaar. Waaw, te mën nañ cee dugg xalwa, mënees naa ñàkk bañ a dugg xalwa. Lu mu laaj rek ñoo kañ ko seqal rek, bu soobee Yàlla loolu la ñuy def. Waaw, amul benn problème, loolu moom amul problème ci mbir moomu, ci mbirum kayit, mbirum lu mën a doon rek, waaw.
Même ñi nga xam ne si ñoo nekk bitim réew, yàgg fa lool, am fa lu mat 10 at wala 10 at ak lu topp, déposé kayit ba sonn duñ mën a am, même ñooñu buñ jëflanteeg yow mën naa gaaw.
Xanaa déggoo li ma la wax. Am na ñoo xam ne si sax laa wax, nekk nañ ci loo xam ne si doonul yoon, ay loi yoo xam dañ kaa tëral ci réew moom, bañ teg leen i daan, te bañ déggantee man ak ñoom, suñ borom dogal na jot nañ seen i kayit. Loolu moom du problème, yaakaar naa, waaw.
Macha Allah. Mu mel ne am na loo xam ne si sonal nit ñi lool ci jamono, ni paj ko yomb jafe na, muy wàllum cat. Bari na ñu koy wax, bari na sëriñ si yoo xam mën nañ koo faj, te daanaka daal faj bi daal yombut.
Waaw, mbirum cat de leen laa la ci wax moom. Ci 3 fan laa koy dindi ci yow ba mu jeex tàkk. Cat ci 3 fan laa koy dindi ci yow ba mu jeex tàkk, nga dem ci ku la neex mu seetal la.
Noo koy dindee?
Ah, loolu sama mbirum bopp la. 3 fan laa la wax de, laa la àppal moom, ma dindi ko ci yow ba mu jeex tàkk, ci kàttanu Yàlla.
Ndax mën nañ xam cat nan la ci nit mën a moytoo ba cat yooyu du ko jàpp?
Waa, cat moom lu garaaw a garaaw la, ndax doomu aadama buy liggéey rek wala ku nekk ci yoon rek, nit ñi ñoo ngi yor seeni bët di xool, yor seeni làmmiñ. Te mas naa dégg ci menn mag mu baax a baax mu ne Sëriñ Tuubaa dafa masoon wax soxna Fat Ja ne ko loolu balu fetal def rab ba mucc cin la, cat dana ko def nit ba yóbbu ko ci bàmmeel ba dootul yorati dara. Xam nga kon cat lu gën a dansé ci la bokk. Waaw, waaye ñun dañ koy saafara, ndax yaakaar naa yàgg nañoo mag, ndax sama baay fekk na fi Sëriñ Tuubaa, loolu duy caaxaan, te dund na maa moom du yàgg.